Ci sécurisation des rails, xam nga, mais loo gis dafa am norme. Norme yi mooy 25 mètres au niveau du passage. Soo demee fa ngay wax noonu mel na Fall Kër Cheikh yëpp, poste bi ak kër yi 2 mètres la. Ñun on est à 40 mètres des rails, bokkuñu ci sécurisation. Règlement de compte la, règlement de compte la, loolu rek la bëgg a def.
Lan ngeen fas yéene def nag léegi?
Non, ñun lan la ñuy def? Bàyyi leen ak Yàlla, ñoom ñu def li ñuy def.
Mais fu ñu ko jooytoo.
Amuñu fu ñu ko jooyee parce que ñoom Chemin de fer ba mu des directeur général.
Amuñu doole.
May leen ba mu des directeur général, ñoom ñëpp a xam mbir mi nu mu demee, ñoom ñëpp, mais kenn nanguwu cee wax. Parce que sont des faux, sont des faux. Ñoom ci boppam li leen yitteel mooy lii moo leen yitteel, dinheiro kese moo leen yitteel, kese kese, pour sacrifier doomu. Mais ñun du question sécurisation, on est à 40 mètres des rails. Man sama fi mu ne nii, soo calculer rek, man sama bagage yi fi nekk rek ak mbaar mi, soo calculer day mat 1 500 000. Trois mbaar yële la, ñetti mbaar yële, te ñetti mbaar yi visibilité saxaar ci 25 mètres ci beneen mbaar bi ci la yem.
Mais demal côté bële, 3 mètres.
Ci la yem. Xoolal ma tabax bële bi nekk au fond côté bii, mais 5 mètres la. Kon bu ñu wax ay sécurisation ak affaire yooyu, bien vrai que poste yi baax na, mais moom da ciy bëgg a mbubboo pour régler compte am ak ñun, parce que 3 ans mi ngi ñuy topp ci lii, Ablaye Fall Niang, 3 ans.
Ñetti mbaar la, mais ñi ciy sutur, ñi ciy xëy mat na 40.
Non, mais dëgg la, loolu kay kenn werantewul loolu, loolu kay kenn werantewul loolu. Plus de 40 personnes ñoo ciy jariñu.
Ndiawar, problème bi daal Ablaye Fall Niang la, nañ ko wax te dee.
Loolu la quoi.
Moom moo ñëw bëgg ñu fay jëlee ci lan place yi, da koo jaay, da koo jaay, ndax ñun mënuñu am contrat, mu jël beneen contrat teg ko ci kam jox contrat bi, ñëw ba ci ñun, contrat boobu ngeen ñun boo bëggee ñu wan la ko ak suñ contrat. Dèjà lii affaire bi règlement de compte la. Néew nañu doole fa mën a dem ci préfet, gouverneur yi, wax fa la ko neex, ñun jotewuñ fa. Moo tax mu def lu ko neex, ñëw xëy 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 nañu dañ ngeen fi jóge, andi policier am ak ci peelam. Ñun nag néew nañu doole. Li tax ñuy wax nii nag mooy dañoo néew doole, te ba ñuy fal réew, injustice moo taxoon ñuy fal, ñu bëgg fay jëlee régime bi fi ne, te injustice dafa war a jeex ci réew mi.
Kan ngeen ci woo?
Waaw, ñu ngi ciy woo président Diomaye, di ci woo premier ministre Ousmane Sonko, di ci woo le directeur général du chemin de fer ak ministre bi nu mu tuddee ci Bamba la xaw ma Sëñ Touba. Ñu ngi koy woo ndax sonn nañ, ñun ay néew ji doole lañ, ci réew mi lañ bokk, donte mbaar lañu yor, ay njaboot lañu yor. Ablaye Fall Niang salaire am bu ko doyul ba muy jël ay nit di leen sacrifier ndax xaalis, Yàlla rek moo fi ne. Man Baye Fall laa tudd, Moustapha Diagne, ñu naan ko Baye Fall. Waxuñu nu fenn, wutaluñ ñu dara, xëy xëy rek ñëw andi date seen date, ñëw jox ko police yi ne depuis 2025 ñu ngi leen di topp. Jox nañ leen sommation, sommation bi démb la ñëw, te dañ ko antidaté. Xëy tey 8 heures, 8 heures ñun fi ñuy xëy ci fi lañ leen fekk, ñu andi seen i policier yàq sunu ay bagage. Waaye nag bàyyi nañ leen ak Yàlla, te xam ne Yàlla mooy borom bët bu rëy bi. Barke Serigne, depuis 2025 ñu ne dañ ko antidaté, indi ko démb. Xëy tey mel na ñun du ay nit wala du ay jullit, waaye nag bàyyi nañ leen ak Yàlla.
Non, te régime bu bees bi ñëw na, parce que moom neewoon na su fekkoon régime Macky Sall ñun dañu fiy jëlee. Régime bu bees bi ñëw na léegi, mu ne nañ profité def fi ñetti cantine, ñetti cantine pour ko defee man ak Baye Fall jox ñu ko nekk benn, moom mu jël benn. Léegi loolu lépp ñun ñu bañ ko, ñun ñu bañ loolu, ni ko suufu chemin de fer kenn du fi tabax, dañ koo tere, dañ koo tere. Ñu ne ñu léegi, mu ne ñu léegi ñun duñu am jàmm. Mënuma léegi yow soo bëggee mun naa la jox 6 millions nga quitter les lieux. Ma ne ko non, j'ai pas besoin d'argent. Mu woo Baye Fall ni ko mën naa laa, comme que yow da ngaa bëgg a rêver pour dem États-Unis, xam nga mën naa laa jàppale ci affaire ba. Baye Fall ni ko bëgguma. Mu ne comme que demee na noonu nag, su fekkee da ngeen dëgëral bopp ak ñun, du ngeen noppee am jàmm tant que ñu, parce que Ablaye Fall Niang dama koo jox sama xaalis, dafa lekk sama xaalis, maa ko teg pression pour mu teg leen pression ngeen jóge fi. Mais on est à 40 mètres des rails. Ñun suñu diggante ak rail bi grillage moo fi nekkoon, grillage bi moom moo dañ. Ñu yaakaar ne dañoo nekk enceinte bi, nekkuñ ci enceinte bi. Su fekkee sécurisation des rails rek xam nañ ñu mu parce que ñun ay doomu cheminot lañ, mais à 40 mètres des rails lañ nekk. Te soo xoolee yeneen côté yëpp, mais ñaata mètres la? Ay 5 mètres, ay 2 mètres. Xam nga yéen seen kii yi ñuy defar, poste yi ñuy defar, mais yeneen poste yëpp ñoom ñoo gën a jege kër yi. Ñun on est à 40 mètres, mu bëgg a ñëw jël si ñaari place pour lan? Sacrifier ñu ndax lan? Xaalis. Démb lañ ñëw, démb lañ ñëw, démb lañ ñëw indil ñu benn sommation boo xamante ni nee nañu sommation la, lire ko, sommation boo xamante ni c'est du 1er 3 2025. Mi ngi nii, lii lañ indil démb. Ba pare neen dañ fi ba ci ñoo xamante ne dañ doon fay chemin de fer, suñ fayeetul kay, suñ demee ba soxla sax war nañoo ñëw ci ñun expliquer ñu ñun lii ak lii, mais loolu lépp defuñu ko parce que Ablaye Fall Niang bëggul mu jóg, parce que dafa lekk xaalisu jàmbur. Waa ji moo ñu ko wax, Bamba Sarr moo ne dafa lekk xaalisam. Du ñun duñu am jàmm tant que moom nanguñu collaborer. Xam nga ñun ñu bu bokk tabaxandoo moom ko, te suñ tabaxoon ñun dañuy ñàkk. Fi mu ne nii tey su du woon ñun fii tabaxoon nañ ko bu yàgg.
Bundu xatal nañu, menacé nañu, lu ne def nañu ko, ñu bañ. Maanaam Ablaye Fall Niang moo lekk xaalisu jàmbur. Su fekkee dafa lekk xaalisu jàmbur, na ko fay. Mais bu mbubboo ci ne ay visibilité saxaar, affaire yooyu da koo ci mbubboo rek. Non, yóbbuwuñu fenn, yóbbuwuñu fenn, amuñu fenn fuñ dem. Fan nga lan la ñuy xalaat? Li ñuy wax kay moom mooy dëkk bi dañuy dëkk yoon la. Président Diomaye Faye moo ko jiite ak son premier ministre Ousmane Sonko. Ay noble lañ parce que dañuy jub, jubal, jubanti. Gis nga, jub, jubal, jubanti nag na dugg ci société, parce que société am na ñoo xamante ni sont des pomme de terre yoo xamante ni yu nëb lañu nekk société bi, dañuy yàq. Ger rek lañ doon dundee, ger. Ablaye Fall Niang ger rek lay dundee, parce que moom ci boppam moom moo nuñu foog ngeen quitté lee Bamba Sarr nañu fi ne yéen tant que jógewu leen fi du ma may waaj jàmm, parce que maa ko teg pression, dafa lekk sama xaalis. Ñun lan lañ ci mën? Ñun li ñuy woo, dañuy wax directeur général des chemins de fer, monsieur Ibrahima Ba, moom yëgul affaire bi, yëgul dara ci affaire yi li nga xamante ni am na. Mais moom su ñëwoon, nit ku jub la, moom lii war na cee wax quoi. Lii ci boppam moom moo rafetul.